Qui est site internet Ngoye TV, dont le directeur général s'appelle Moussa Ndiaye. C'est pour nous un immense plaisir, autant qu'un honneur, de vous annoncer ce nouveau site internet Ngoye TV.
Waaw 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 waaw. Ay waay, ay waay, lamb neex na. Ay waay, seet tet tet tet. Waaw waaw. Internet, ordinateur moom lay waxal noonu.
Xarite àndandoo yi ñuy seetaan, ñu amaat mbégte ak contentement bu baax di leen dalal fii suñu site Ngoye TV. Tey nag ñu amoon benn mbër bu mag bu ñu seet si woon fii si Médina, ñu koy woowee Gane Seck. Gane Seck, dama lay bàyyi nga présenté wu.
Waaw, salaamaaleykum mbokku diaspora yi, salaamaaleykum mbokku waa Sénégal ñëpp daal. Maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk si turam ak santam, rawatina waa Ngoy fi ma juddoo, yaroo fa, màggee fa, ak waa Medina fii nii, waa marché Tilène, waaw.
Waa Ngoye, waa Gane, yow ngay doon mbër bu mag nekk fii si Médina, lan la ñu mën a wax si làmb? Lan moo la si dugal? Héritage la, maanaam loo doon, wala bëgg-bëgg?
Non, lamb moom, bu fekkee sama côté maam, doon naa ko foofu. Sama maam bu góor da doon bëre. Mais bu dul loolu tamit, man damaa juddu rek boog làmb. Ba ma nekkee xale ba léegi, làmb rek laa mos a fooye, xam ma leneen lu dul làmb. Wallaahi, ma daan jàng di bëre, mosuma yor yére yu baax. Su ma wàccoon récréation, bëre rek. Barke alxuraan, ba ma nekkee xale ba léegi bëre laa xam, waaw.
Loo doon la, waaye daa mel ni bëgg-bëgg bee ëpp solo. Waaw, loo bëgg la.
Non, maanaam àdduna lépp loo gis rek, maanaam mbogeel la. Waaw, bëgg-bëgg moom moo ëpp solo lépp loo gis. Sama xol la, sama deret la. Wallaahi, wuutewu ma ko xaalis, wuutewu ma ko dara, dama koo bëgg te Yàlla rek tax. Wallaahi, sama deret la.
Waaw, kon bëgg-bëgg, loo gis ci àddina rek, bëgg-bëgg moo ci ëpp solo. Même bu fekkee doon nga ko ci sa côté maam, bëgg-bëgg bee ëpp solo. Waaye léegi loo ñu mën a wax ci sa carrière fii Dakar comme Bawol?
Non, sama carrière moom bari na, bariwul, parce que xale bu ndaw laa, demaguma fenn. Mais maanaam mën naa wax ne nag benn bés mënatul rëy si man, benn bés mënatul rëy si man, parce que bëri naa air bu ne. Man bëri naa air bu ne, du Dakar, du Bawol. Yaakaar naa tikki naa sama ngem 5 heures fajar mbapat drapeau bi may seg fajar, bi may seg final bi. Yaakaar naa boobu ñu ngi julli fajar. Kon nag kooku benn bés mënatul rëy si moom.
Dëgg la. Yow, ñaata combat nga am, ñaata victoire ak ñaata défaite depuis sa carrière ba léegi?
Man am naa six combats, am naa quatre victoire ak benn défaite, ak bii ma passé nii, maxi nil bii ma jógee nii, waaw.
Waaw, ñan ak ñan nga jot a daan?
Man ma xool, daan naa Baye Mandione numéro 2 ak Mbalka, Arnas ak kii Soq. Des na de. Non, xamatuma ñi ma daan.
Waaw, kon ñemale ko foofu. Yaa ngi wax ci sa combat bi ngi dernier combat bi. Combat bu bëri coow.
Waaw.
Combat bu bëri coow, nee nañ sax ne par avertissement la la waa ji daan. Lan nga ci xalaat ci combat boobu?
Non, combat bi moom, comme ni ma ko waxee woon rek, parce que ba ma déggee coow li, sa waay mu ngi lay tegu affaire yooyu noonu, yaakaar naa fii laa toog, ma ne gars yi rom député yëpp na, waaye lakk lu baa jafe. Wallaahi du caaxaan. Gaan moom mën ngaa toog dina naan jox ma gaan, jox ma gaan di tegu, mais daan gaan moo jafe.
Ah, waaye suñu xoolee combat bi bu baax, nee nañ de daan na la par quatre appuis te arbitre bi nangu ko. Loo ci xalaat?
Non, arbitre gumbe, arbitre mënul gumbe noonu. Arbitre gumbawul, feeyuñu ko, te xaw ma la tax mu may faral. Su ma daal woon quatre appuis, mu jox ko victoire, mu dem, waaw.
Yow loolu mooy sa xalaat?
Waaw.
Ci quatre appuis bi.
Non, quatre appuis ba léegi amul, waaw.
Quatre appuis amul. Gane de nee na quatre appuis amul. Waaw, kon léegi ñu jàll. Nee nañ waa ji, yéen ñaar da ngeen a nuroo gàllaaj, parce que même bu ñuy xool ci taal bi ngay taal ci digg arène bi, moom tam ñëw na taal. Yow lan nga ci xalaat?
Ah non, mën naa am paay la rek, mën naa am comme maanaam xam-xam yee bokk foofu rek, Mën na am paa bu am xam-xam boobu, moom am paa bu am xam-xam boobu, ñu tase.
Yow xalaatoo benn yoon ne yéen ñaar yéen a bokk sëriñ?
Kooku fi may jaar mënu faa jaar.
Ah, mën ngeen a bokk sëriñ bi.
Non, yaakaaruma ko, yaakaaruma ko, bokkuñu secteur.
Ah, en tout cas daal mbir yi nuroo nañ, yéen ñaar seen gàllaaj nuroo na lool. Xaw ma na yéen a bokk sëriñ wala bokkoo leen sëriñ, mais nuroo na.
Non, dafa doon ñaari champion daje rek. Ñaari champion daje moom, forcé ñu am lu ñu niroole. Waaw, parce que maanaam yaakaar naa yu baax yëpp ñoo bokk fu ñuy jógee. Waaw, ñaari champion daje moom, forcé am lu ñu niroole ñoom ñaar, waaw.
Tamit maa ngi ci buñ dellusee aussi ci rumeur yi ci combat bi, nee nañ yow excès de confiance en soi mu la jàpp, maanaam dangaa gëm sa bopp lool, parce que même yëngal yi ngay yëngal jour boobu tamit. Waaw, loolu loo ci xalaat tamit?
Non, man moom lam moom loolu laa si xam. Lam moom, muy combat muy mbapat, su ma xasee dugg si rek dugg si naa. Waaw, man moom lam lu mu géey géey, su ma dugg see ñëpp xam ne Gane Seck.
Waaw, Gane Seck moo nekk noonu ci buntu bi. Gane Seck moo nekk noonu, moo war a daje ak Reug Reug bu Guy Njoogu. Seen combat coow la. Loo wax nga ne da ngeen koy. Loo wax sëñ bi?
Dañ koy rey.
Yaa wax loolu de.
Dañ koy rey.
Combat bi yàgg na de, coow li.
Waaw, amul ragal. Dañ koy dóor mu wàcc.
Ah bon?
Liggéey xajul ci moom.
Yaa wax loolu.
Wallaay. Gane Seck li mu liggéey xajul ci kaw Reug Reug. Déggoo ma de. Moom garab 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 la. Dañuy yéeg jàll. Mooy guy gu daar gi. Mooy jàngal gone yi yéeg.
Lan moo waral seen combat yàgg, coow li, coow li?
Coow li, lamañam lañ bëgg a tëj. Dañoo bëgg a tëj lamañam, mais ñook moom du niveau. Gars yi ci kaw lañ soxla, mais du ñook moom, waaw.
Kon baax na ci kanam. Waaw, noonu lay demee. Gane Seck moom mu ngi noonu di dugg si.
Kon yow loolu mooy sa touche personnelle, maanaam ci combat, maanaam boo ñëwee ñëpp dinañ xam ne yow mi yegg si nga. Mais ñi ngi wax ne que nga wàññi tuuti excès de confiance en soi, parce que baaxul ci mbër. Ñu bëri dañ naan mën nga ambiance, mais sa xel bi gën a nekk ci combat bi. Yow loo xalaat ci loolu?
Man maanaam man dama doon ñaar ñaar. Man nit laa, dof laa. Yaa ngi comprendre? Man fii ma toog nii nice, maa ngi sol yére doon nit comme yéen, toog di waxtaan ak yéen nice. Mais maanaam Gane Seck bu xeppoo dernière butéelam, geesu gis mafia bi si ginnaaw, mu waaxu jëmal arbitre foofu, man dof laa fi, du ma nit.
Waaye boo nekkee dof itam, laaj na ngay utiliser sa xel, parce que làmb tamit ànd ak sa xel da cee baax.
Non, lamb moom boo muusee rek bokkoo ci. Wallaahi, lamb moom boo muusee rek bokkoo ci.
Ah, loolu de ci Gane Seck laa ko déggee. Nee na làmb boo muusee bokkoo ci.
Non, noobul yaa ngi nii, ñii ñooy noobul yi, ñii ñooy noobul yi, élèves yi yaa ma gën a xam. Mais ñun moom yaa ma gën a xam, ñun moom mënuñoo doon ay nit, waaw.
Waa, kon baax na. Léegi yow, à part ce combat boobu, yow yan mbër nga xalaat tey jii ni boo leen amoon tey, ñi nga xamante ne visé nga leen daal ci sa carrière?
Non, man moom du mën a jox leen ma diw. Man ba may bëri ba léegi mosuma toog ne jox leen ma diw. Xanaa kay nit ma mën a toog ne jox leen ma Gane Seck, mais man yaakaar naa ba may laajte ay mbër jox leen ma diw, tolootuma jamono jooju, parce que fi mu ne nii bëri naa ba ñëpp xam ma. Man bëri naa ba ñëpp xam kon mooy Gane Seck. Du mbapat, du combat, ñëpp a ma xam man. Waaw, dootuma présenté benn mbër ci ay média naan jox leen ma diw di la may boos, du ma ko def.
Waaw, léegi kon yow moom, je pense que léegi yow kuñ la jox rek, yaakaar naa pare nga.
Su fekkee man ak moom combat la, pare naa.
Pare nga.
Waaw.
Waaw, bu fekkee yéen ñaar combat la rek, kon pare nga. Waaw, léegi yow lan ngay wax sa comme ça soutien yi nga am si sa waa dëkk, ndax jàpp nañ si combat bi?
Su ma waa dëkk, man su ma waa dëkk bu dul woon ñoom du baax. Man sama waa dëkk rek laa am, waa Ngoy Aliou Sylla, ñoom rek laa am. Man Ngoy dama yaakaar ne aw ma fa ku ma bañ. Pour man waa Ngoy ñëpp a ma bëgg. Barke Serigne Touba, pour man waa Ngoy ñëpp a ma bëgg, parce que Ngoy xale yi toll nii sax dañ may woo téléphone di ma vocal. Barke alxuraan, mbapat su may dem bëre ji mbapat day mel ni comme kuy dem combat, boo yëpp a topp sama ginnaaw, barke alxuraan.
Autorité Ngoy yi tamit, loo am ci looy wax ci ñoom?
Autorité Ngoy yi, waaw, maa ngi leen di woo saa su ne rek, comme ki su mel ni ñoom Eli Fall, sama papa Saliyad, yaa ngi comprendre, Ak sama mag ñoom Modou Yaat, Baye Aliou Ñing, waa Ngoy yëpp daal, maanaam képp koo xamante ne daal maanaam borom doole nga rek, baa ngi lay woo. Seen doom, seen set, seen jarbaat Gane Seck, borom Ngoy Aliou Sylla, waaw.
Waaw, ba tey rek bokk internet yi, Gane, dafa am lu ma dégg sa biir wax léegi, nga ne combat bi nga jógee defoo ko muy victoire quoi, maanaam niil nga ko def. Lu waral nga wax loolu?
Non, man moom fekk daanoo ma ba toog sama kaw, jàpp ma ne daan nga ma. Ay décision arbitre yi yëpp, maanaam loolu du bëre. Bëre moom boo ko déggee, kan moo daan, diwa daan, mais avertissement arbitre moom, man loolu daf ma ko muy kii, muy victoire.
Wala mais dama seeti Reug Reug, dama ko seeti, mu ne bu nangu woon tey tey, yow boo nangu woon tey tey, mën na la mayaat revanche, ngeen bërewaat combat bi, comme yow nee nga daanu la.
Ne ko loolu waxtu bu dajee gestu la. Ne ko bu d'accordee, bu subaa na ñëw ñu bëriwaat.
Pare nga pour Baye Sall tegaat combat bi Korité wala Tabaski?
Déggoo li ma la wax, Reug Reug fu ma woo ma wuyu ko foofu. Reug Reug xam na kuy Gane Seck, man du ma ragal.
Moom nee na day xalaat bu jóge Guy Njoogu, jaar Bambey, jaar biir Angal, daanaat la, daanaat la, ah, ba pare ay supporteram am du ñu mën a jaar Angal pour ñibbi.
Non, Reug Reug bu mu xalaat pour daan ma sax ay affaire yooyu noonu. Reug Reug moom bu ñëwee Ngoy moom, ah, man li ma mën a wax rek na doon combat door rek. Reug Reug fii ba 56 combat mënu maa daan. Barke alxuraanu karim, fii ba 56 combat mënu maa daan. Champion la nag, bërekat la, ndaanaan la, mais bokkul ba léegi.
Lan moo tax seen combat yàgg presque 20 minutes yoo xam ne bëre ngeen ko yéen ñaar?
Yow fa nga nekkoon, kan moo doon bëre? Ku doon appliqué ponkal bu toll ni mu war a toll taxaw bëriwul. Moom li lu mu wax ci interview bi, dañ koo conseillé ko taxawal, Gane Seck far force day ñëw. Léegi man bu ñu ma conseillé ne ma taxawal, nan lay demee? Man maay bëre ba naroon daan sama bopp ci sama bëre. Loolu bëre mbër da nga ko naan mën nga bëre, loo am jël. Xale bu ndaw entraîné contact bëreel, lu la Yàlla may nga jël.
Gis naa mu songale la benn songale boo xamante ne nii gis naa nga kal ko ci ginnaaw boo moom mu xaw a dem, mais nee na foofu da doon xalaat daanu, moo tax mu sànni la. Bi mu lay sànni, nee na def la bi ma xaalee, ndax loolu sa monin la wala?
Mënuma cee daan. Fii ba suba mënoon naa taxaw ci kawam, tag ci kawam comme picc bu tag ci kaw garab, du ma ci daan. Mënuma cee daan. Bi may songale damaa kontaan sax, ndax xam naa mooy son bàyyi, mënuma cee daan, waaw.
Léegi bi combat bi jeexee par avertissement, lan nga wax?
Bi mu jeexee par avertissement, métti na ma, méttiwu ma. Boo gisee métti na ma, dama amoon yéene daan ko ba toog si kawam. Te boo gisee ni ma dugg see ak ni ma bëree, nga xam ne kii yéene la indi. Mais li tax mu métti ma nag mooy sa waay lim kolo kololam ci business ko ba nar a yóbbu victoire te yeegul ci kaw Gane Seck, loolu métti. Loolu kese moom mooy jooyloo, du leneen, wallaahi.
Mais saa yi Gane, yéen ñaar pare ngeen pour biisaat combat bi? Yaa xam muy Bambey wala Ngoy wala fii nii Dakar, mais combat bi man chaque jour li ma ciy wax rek ci interview bi, man nee naa combat bi man du ma ci doyal, ndax yéen ñaar keroog bi ngeen dugg see ci stade bi, ñëpp a xam ne Gane Seck ñëw na, ñëpp a xam ne Reug Reug ñëw na. Yéen ñaar ngeen bokk li ngeen daan def. Booy xool man lépp maa ngi ko doon expliquer gars yi, ah, lan moo waral loolu dëgg dëgg dëgg? Ma bàyyiwaat la ak soxna si ngeen wéyal seen waxtaan.
Li waral loolu, maanaam ñaari weñ buñ dalantee, ah, ndox mënu faa feeñ. Ñaari weñ buñ dalantee, ndox mënu faa feeñ. Safara rek boo mën a feeñ, safara, waaye ndox mënul feeñ. Mberu ambiance la, champion la, ndaanaan la, dama ko koy nangul parce que am na supporter, am na mbooloo, am na ambiance. Yaa ngi comprendre? Man tamit kasaalika kon buñ tasee ci bés mënul yomb. Bu ko neexee chaque samedi ñu bëre, bu ko neexee chaque samedi ñu combat, waaw.
Waaw, kon je pense que Reug Reug, dégg nga li Gane wax. Nee na moom chaque samedi bu ngeen tëggoon combat bi tey jii, moom pare na pour bëri. Waaw, donc loolu moom leer na, message bi jàll na. Léegi dañ lay bàyyi rek ñu xool fii ci sa gars yi ñaari témoignage lu ñu xam ci Gane ak lan lañ ko mën a waxal, waaw.
Salaamaaleykum. Maa ngi nuyu, di leen ziar, di leen sant. Kii nag suñu mag la, dafa nekk suñu mag joo xam ne danoo bëgg ñu bëgg ko te yàgg na mu bëgg ñu nekk suñu champion, ñu topp ci ginnaawam di ko ñaan Yàlla moo am ndam. Combat bu muy bëri ñun dañ ciy taxaw parce que xam na lim doon, xam na lim bëgg, xam na lim doon, xam na lim bëgg, te fi muy xool dina fa àgg bu neexee Yàlla. Ñoo ngi ci ginnaaw di ko ñaanal, duñ ko bàyyi benn yoon, duñ ko bàyyi benn yoon. Instant bi
Lan conseil ngeen ko mën a jox?
Ah, dañ koy conseiller mu gën a entraîner, comprendre nga, yokk dooleem comme nam ko daan defee. Mu ngi ko doon def, mais na yokk dooleem comme nam ko daan defee. Ñu itam ñu topp ci ginnaawam, Am na ay mbooloo, macha Allah, bëgg na entraînement, xale la, toll na si. Waaw, dañ koy jàppale rek, di ko ñaanal Yàlla. Ñi nekk village jàppale ko, ñaanal ko Yàlla, bëgg nañ ko. Fi mu comme ñi nekk village, ay ñoom papam, ay paaya fa doon daje ci grand place ba, ñun dañ fa doon dem, paay yokk ko ñaanal quoi. Comprendre nga? Buñ ko ñaanalee, jàppale ko. Comprendre nga? Xam moom xale buy bëri fi mu teg bëtam, bu fekkee lii la bëgg, nañ ko si jàppale, nañ ko jàppale si lii mu dem. Ñun ñoo ngi si ginnaawam di ko jàppale, lu mu laaj dañ koy def.
Mais bi combat bi jege si, est-ce que autorité yi nekk loolu, surtout mairie bi, am ngeen jàppale est-ce que?
Non, jàppale boobu moom amuñ ko moom, looloo tax nag.
Mais est-ce que dem ngeen ci moom itam xamal ko ne?
Waaw.
Ah.
Est-ce que dem ngeen ci mairie bi xamal ko ne am ngeen combat, genre ngeen informé ko daal ne seen doom moo nekk ci làmb ji, soxla soutien?
Mairie bi, ah, bu dee dem nañ fa de, man de fekkuma fa, bokkuma ci kon. Mais bu fekkee demoon dem nañ fa moom, fekkuma fa, mais laaj ko ba xam ndax ñoom dem nañ fa.
Léegi yow Gane, lan moo si sa xalaat? Lan mairie bi, est-ce que informé ngeen ko si sa combat bi?
Non, mairie moom mosuma faa dem ne ko am naa combat. Ba may dalee bëre ba léegi, chaque jour gars yi dañ ma koy wax comme del dem si mairie bi di wax ak moom pour mu jàppale la.
Parce que nit boo amee combat dafay baax lool nga am soutien. Donc je pense que boo amee beneen combat, boo ko informé woon, peut-être loxoom dina ci dugg, ndax yenn événement itam soutien la laaj.
En tout cas mairie bi sama xaritu papa la, sama xaritu papa la, sama xaritu papa bu mag la, muy Saliyat, Baye Saliyat, waaw. Mais comme wax dëgg man moom mosuma faa dem ne ko comme maanaam dama am combat, ay damay jàppale affaire yooyu. Waaw, mais loolu du dara moom, xëy na rek comme ñun dañ koo tàmmul quoi, mais nag xam naa bu ñu amaatee.
Beneen yoon rek incha Allah mooy dàq ngeen dem ci mairie bi informé ko, parce que ñoom tam askan bi leen fi nekkal. Waaw, incha Allah. Léegi kan mooy ñëwaat joxe témoignage am?
Ziar naa leen ah.
Tur bi naka la?
Abdou Diop alias Golden Boy.
Waaw, yow lan mooy sa xalaat si Gane Seck?
Ah, kii moom suñu mbër la moom, te tamit askan bi ñoo ko bëgg, te ku askan bi bëgg tamit ñëpp lay bëgg, te lu ñuy naan mbojo mbojo seen baay ñëw na mooy kii, ndaxte Ngoy bari na champion trop. Waaw, te terewut moom la ñu àndal. Saa yi mu amee combat, kaar yi lépp ngay gis, mafia bi yëpp ruube, mafia bi 37 bayuñu dara. Kii nag Mbaye Reug Reug nag moom mu ngi wax, mais lu mu kii nii dinaan defet defet, loolu ñun defuñu ko defet. Revanche bi su ko ñemee suba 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 na ko jël. Moom lu mu naan samay supporter dañ koy dóor, moom su ko neexee nañ ko def biir dëkkam, nañ ko def biir dëkkam bala ñu def ko ba stade Bambey. Moom moo ñu gën a jege Bambey, ñu def ko foofu noonu Tabaski mbala Korité. Waaw, moom mu ngi wax nag di topp réseaux sociaux yi naan Gane Seck, Gane Seck, Gane Seck, mais dara ful ful andu xa waagonga rek. Bilaay maxey simna fop koy, simna fogole sereer, simna fop, xaƴiim o leŋ, reta bo a Ngoy, simna den fop, pin took a Njuli, xaƴiim o leŋ daal, a Ngaskop, a Seseen, fop xaƴiim o kiin. I leya dene o ɓiy den oxeya a fadiiday to a njega jeg o champion na andoona yee fop a mbugdano kam saate fa to mbageerno njego, mais xana faax quoi, to i décourager kiro muk. I Mbaye koy a felaan te xota revanche ne kaaga jege kana diidel te i to ka i maaf kan bo ngaay tokum i.
Donc message bi jàll na. Reug Reug, Gane moom nee na pare na pour revanche boo mënti am ak moom. Voilà, léegi dama lay bàyyi léegi nga wax sa xalaat si télé bi muy Ngoye TV, lan moo si sa xalaat?
Waaw, waa Ngoye TV moom wax dëgg dama am kontaan si mu baax si ñoom. Waaw, yaakaar naa message boobu mos naa kaa jëlale Moussa, parce que lii fierté la quoi, lii fierté la, parce que maanaam day wane lu bari biir Ngoye. Ñun ñii ñëpp maanaam lii suñu fierté la, parce que tey jii buñ toogee Ngoye TV dañuy am ay quoi mu ñëw dañuy jël si, dañuy dugal ay YouTube, ñuy toog suñuy gale mu ñëw dañuy jël si, ñuy wax suñuy xalaat. Loolu fierté la. Ngoye TV ca kaw ca kanam, yal na Yàlla xeeb dolli, wallaahi.
Amin, ñu fekk lépp incha Allah. Waa léegi sa mot de la fin, lan ngay wax sa gars yi, sa staff ak ñi ngay àndal chaque jour?
Ñi may àndal chaque jour moom, waaw, maanaam mën naa ko njëkkee si booy yi, parce que gaan moom ku ne xam na ne mbiru booy yi la. Booy Ngoy yëpp maay seen mbër, mafia Ngoy yëpp maay seen mbër, wallaahi. Waa Déggo, waa Del Teew, waa Pakitas, waa Jaasiba, waa Jamagen, waa Grand Yoff, Ak nan ak waa Juboo xam seen bopp, ñoom ñëpp maay seen ber mafia yooyu yëpp man la ñuy bëggee. Waaw, bon nag awma seen fay, maa leen di sant bu baax, di leen gërëm ñoom booy yëpp. Waaw, su ma jooyee ñu jooy, su ma kontaanee ñu kontaan, barke alxuraan, góor ak jigéen nag, mag ak ndaw, waa Ngoy yëpp. Su ma jógee foofu, maa ngi sant bu baax Fallou Diouf, Fallou Diouf sama grand borom Rue 23 da ko Kaolack, dafa sonn ci man. Wallaahi su ma amee ko ba xaalis bu bëri la yëkkati di ma jox. Wallaahi bëgg ma lool, te maanaam ki la sañ a bañ te dërëm du ko ci fekk, kooku bu la bëggee amoo fayam. Kon nag Fallou Diouf man aw ma fayam, bu ko neexoon mu bañ ma te du ma si mën dara. Su ma si jógee, maa ngi sant Jibi Ngom borom place bii nii. Chaque combat daf may woo fu kenn nekkul ne ma am. Kooku deful ngir ngistal, kooku lam sax yitteelu ko, mais sama lam moo ko yitteel, sama bëri la bëgg man. Wallaahi Baye Chef Thiaw maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, aw ma fayam. Ak sama nijaay Badou maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Sama patron Moustapha maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm moom tamit. Sama xolowaale Ibou Faye maa ngi koy sant, ak Ousmane Faye Ndiol Séri Mbène maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant mafia bi yëpp, ku ci mel ni building sama doom day sama seexado Sa Thiès internet, yaakaar naa xam ngeen ko bu baax, ak Julde 2 Baye Daaw borom Dubaay borom di 19, kooku tamit ku sonn ci man la. Chaque jour su ma jógee entraînement mu ne mber am reeru mber, wallaay damay dem sax man dama koy daw. Baye Daaw lu ma xam ci lam ak lu ma bëgg ci lam moom moo may yokk fierté. Baye Daaw chaque jour daf may conseil, man comme xale bu ndaw ci kanamam, chaque jour daf may xamal wallaahi. Ak Air Afrique, yaakaar nga xam xamoon ngeen Air Afrique, am di Fall Jamba Gueye sama doom day, waa ak Baye Thiaw sama doom day, ab Faye ak Aliou Badou, ñoom ambulance, ñoom Sall Diagne, ñoom ñëpp maa leen di bëggee. Su ma si paree di sant di bëggee sama étudiant bi Amet, waaw sama étudiant la, ak Mbaye Damel Golden Boy ak du bébé du boy bi ko son ci man la. Su ma amee combat fu ne la ñuy dugg man ak moom wallaahi. Ak mafia yëpp, ñoom Ganja Fama, ñoom Mara, ñoom Sall ak ñoom Aliou Badou ñëpp. Su ma fi jógee nag di sant sama mafia bi nag, mafia bi, mafia Gansek bi, ñoom Selemele Souley Diagne ak ñoom Dongo Silla, ay ñoom Diouf xale bu doy waar, Xaadim sama rak, ñoom ñëpp daal maa leen sant di leen gërëm waaw.
Olof dane sax ne lu mënul ñàkk faaw mu am, waaye boo limee da ngay juum, ndax foofu leen koy tëjee. Lii lañ leen andiloon tey seen émission lamb ji fii si Ngoye TV. Di leen fàttali aussi ngeen di abonné, di activer cloche bi, daf ñuy may doole lool, de leen aimer aussi. Donc ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg incha allah.